Ko dëgg dama koy def. Mais ñi fi nekk, bon, da ngay wax ñu naan waa ji daal am na. Man nag, man damay lire commentaire quoi, moo tax may nekk di tontu gars yi quoi.
Ok, l'immunité parlementaire de Farba Ngom.
Ouais.
Booy def corrélation wala nu koy waxatee, booy def, booy méngale levée immunité parlementaire bu Farba Ngom ak ba ñuy lever immunité parlementaire bu kii Ousmane Sonko. Des 2 jours la defoon ñu lever immunité am. Bii on est à bientôt peut-être 2 semaines di waxtaanee immunité am, ba léegi ñoo ngi soog a teg commission ad hoc bi semaine bii ñu génn. Semaine bii di ñëwaat lañ koy soog a convoqué pour déglu ko. Laataa loolu, mais loolu rupture la ñu koy tuddee wala lan nga koy tuddee, différence bi am ci ñaari ci timing bi entre ñaari levée immunité parlementaire yi?
Non, mais nag bon, tu sais que réew mi, man, le Sénégal du dëkk bu ma xeeb trop. Ah, dëkk la boo xam ni dëkk bu am hauteur la quoi. Démocratie suñ ko amul woon, mon grand, alternance du am de, gars yi duñu jot ci bagage bi de. C'est le Conseil constitutionnel qui a sauvé ce pays. Man, je ne cesserai de le dire. Gis nga Conseil constitutionnel bi Macky Sall repoussé élection yi, yóbbu ko décembre. Conseil constitutionnel bis bu fëggul woon ci table bi ni leen non, organise-nous ça avant le 2, arrange-toi, jël ay verrouillé kiyam yi, mais booba c'est la justice qui a fonctionné, qui a bien fonctionné. C'est-à-dire dire nag parmi eux y a des brebis galeuses, am na ci seen biir ay quelques juges, ñaar ak ñett yoo xam ni, mais nag le système en tant que tel, si système bi day am fu muy toll, gars yi dañuy jël seen responsabilité bu baax a baax a baax. Te gis nga Ousmane Diomaye sax d'ailleurs, bi mu demee ci rentrée des cours et tribunaux, lan la leen wax? Jàpp leen ci, yéen a ci mën a jàpp justice, yéen a mën a jàpp ci réew mi, yéen a mën a jàpp ci réew mi pour mu dem. Am na yoo xam ne su waratu fee am. Te je pense que message bi jàll na, parce que message bi li mu leen wax mooy fexe leen ba justice dox. Su doxee rek, leneen leneen lépp dox. Tu sais que lever immunité boobu, ku ko xool xam ni wax dëgg fa Yàlla, réew mi daal mi ngi benn problème la ñu am, Vito. Mooy maanaam le nerf de la guerre. Gars yi dañoo sukk fi mu toll nii de. Réew mi, on est à genoux boy, le pays est à l'arrêt, le pays est à l'arrêt. Dëkk bi dafa taxaw, dafa taxaw sincèrement. Te nag bon, mënul ñàkk quoi, diggante solo ak sumeeku faaw su yaramu neen am ci yoon quoi. Ousmane mi la hérité d'un pays boo xam ni c'est, non, c'est grave. Li ci biir yëpp mënul wax lépp, mënul wax lépp. Ñun nag ñooy ñëw fii toj kaas yi. Ousmane amatul xaalis de pour mën a doxal réew mi, te réew mi dafa war a dox. Ñi ko war a jox bloqué nan ko, duñ ko jox xaalis. Lépp na ay eurobond, mënuñu ci continuer. Ti li fi nekk mooy alal ji ñu leb, 25 000 milliards yi ñu sàcc yóbbu ko, nan leen xoj ñu delloo si ko. Loolu lay doxal réew mi. C'est aussi simple que ça. Te ñoom am na yoo xam ne sax di ko wax sax dañu naan ñii ñëw nañu mais mënuñu. Affaire bi du loolu. Du question mën ak ñàkk mën. Xoolal alal ji la ñu sàcc yóbbu ko, dara amu fi. Leenu sàcc randal ko, nan leen téye ñu nan leen téye ñu génne xaalis bi. C'est aussi simple que ça. Yow nan nga may sàcc, ma xam ne yaay sama sàcc, sa xaalis, sama xaalis a ngi sa biir kër, may dëkk ma ko fay bàyyi dem di lebi leneen wala di wuti leneen.
Non, mais présomption d'innocence.
Amul.
Dans tout ça.
Waaye mais ñii rapport yaa ngi fii, grand rapport yooyu ñu produire, Macky moo ni maa ci teg sama loxo. Fii inventé wuñ fi dara, c'est-à-dire volonté politique moo amul woon. Maintenant man Ousmane la ma ko doon remercier naan man franchement, xam nga bi ma fi defee émission barki dem, nee naa la réjouissance bi ma am bi nu nee Farba Senghor day wuy ji.
Farba Ngom.
Waaw, Farba Ngom. Xoolal, daf may fàttali rek jour bi nu nee Bassirou Diomaye Faye jël na pouvoir bi, espoir bi ma amoon ak mbégte beeg jubilé boobu laa amaat bi nu nee Farba day wuy ji, parce que dama xam ni la machine enclenché nañ ko. La machine bi enclenché nañ ko. Ousmane, man su ko deful woon ma xam ne kii mi ngi nekk ci xaw ma ci lu mu nekk, mais ba mu enclenché Farba Ngom laa xam ni saa waay bagage bi jóg na. Li nu naan saxaar gi deqi na. Grand gars yi ci ay raay la nu nekk, dara du leen téye, grand. Mais xam nga saxaar bu jóg ba sifflet di dem, lu koy téye? Yaa may dégg? Gars yi il marche sur les rails. Jub jubal jubanti, mais mooy dox ci ay rails, grand. Xam nga la laa bëgg, lu leen dul divertir.
Il faut que légitimité populaire na ci peuple bi jàpp. Nanu fay, nanu fay, na doon le même refrain. Nanu ñu jox suñu xaalis. Man fii sama der, sama wax benn la. Xaalis bi du ma ko fay, sama doom du ko fay, c'est mon ultime combat. Ay sàcc lañu.
Mais d'aucuns ils disent que.
Kenn du ko kafara.
Dafa am
Da nga foog ni dinaa toog di tuumaal ay gor nii te aw mu ñun li ñuy wax si xoolal, ñëpp a ci teg seen bët. Ah mais quand même.
Mais dafa am, Père Mody, yenn gars yi wax ne Ousmane dafa defoon déclaration ne 1000 milliards.
Oui.
Léegi naka la ñuy bàyyee 1000 milliards di wër 125 milliards?
Non.
La moo tax waa CENTIF wóoruñ 1000 milliards yére.
Non.
Di ñëw ci 25, dafa am yenn chroniqueurs yuy wax loolu quoi. Comme ne comme Ousmane waxoon na ne 1000 milliards, léegi li ñuy toppee ñoom Farba yi 125 milliards la, moo tax waruñu 1000 milliards yére.
Tu sais que gars yi nag, réew mi nag moom, franchement, ku nekk day wax chroniqueur yi. Man soo gisee, man du ma chroniqueur de.
Waaw yow.
Xam nga lan man lan laa doon? Catalyseur.
Waaw.
Est-ce que xam nga lan mooy un catalyseur?
Mooy lan?
Catalyseur mooy loo xam ne day fekk dara mu yokk doole ji.
Ayca.
Man je suis pas un chroniqueur. Man je suis, bu fi kenn woowee boppam catalyseur nag, man je suis le catalyseur.
Ayca.
Gars yi moom da ngay génne sa bagage, ñu jël ko woy ak moom. Man je suis un catalyseur. Gis nga chroniqueur yi, tu sais, 125 milliards yooyu, tu sais que le CENTIF, wax naa fi dem ni leen du loo xam ni gouvernement bee ko créé di ko, du levier gouvernemental. Gouvernement bi mënu koo téye ci benn levier pour doxal. L'UEMOA genre institution sous-régionale la, Mali, Côte d'Ivoire, dëkk bi ñu wër. Ñoo lëkkaloo ni ñun il faut que ñu teg benn cellule boo xam ni xaalis yi dugg dugg ko génn, faaw ñu lëkkaloog banque yi pour di xool fi xaalis yi dugg ak di génn, nu muy dugg ak nu muy génn. Coopération boobu nag, dëkk bu nekk dafa am benn CENTIF. CENTIFam yooyu, ñi ko centralisé mooy le GIABA. Moo tax alal goo dugal, boo retiré yi envoyé ko, gis nañ la, parce que soo dee envoyé di nga joxe votre, di nga joxe sa tur, joxe sa sant, joxe sa carte d'identité, joxe say filiation. Information boobu ñuy tapé ci ordinateur bi, centralisé nañ ko ci benn kii. Léegi nag 125 milliards yooyu, ku leen wax ni bokkul ci 1000 milliards yi, parce que 1000 milliards yooyu, bul yaakaar ni 1000 milliards yu ñëw fekk ci compte la, nga tiim ko nii mu doon xaalis. Information la Ousmane Sonko jot, mais est-ce que du GIABA moo ko ko jox? Mais est-ce que du CENTIF moo ko ko jox? Parce que ñoom information yooyu, ñoom information bancaire yëpp am nañ ko. GIABA, CENTIF, information bi ku dugal xaalis ci àdduna bi, dugal ko Sénégal, mu dugg mu génn, CENTIF am na ko. Te bon, le CENTIF, ka fay toog, président de la République moo koy nommé. Donc bon, su dee information la, CENTIF mën na ko partager aux autorités. Te CENTIF dañu ne information yooyu suñ ko amee, ñoom dañuy saisir directement le juge, jox ko dossier yi. Yaa may dégg? Le procureur, je ne sais pas, procureur xaw ma non. D'ailleurs juridiquement daal am na benn procédure bu ñuy topp ba luubalkat yi dañ leen di téye. 125 milliards yooyu, ce n'est qu'un début. C'est-à-dire 125 milliards Farba yi, est-ce que 1000 milliards, benn compte la wax de Ousmane, benn compte la wax. Est-ce que Sénégal liñ fi luubal ëppul 8000 milliards? Tu sais que am na sama man am na koo xam ni dama koy déglu. Sama soxna moom rek la contre. Parce que moom balaa muy waxtaan ak yow da lay saaga ba doyal.
Muy kan?
Benn chroniqueur la. Waaye biñ ci dama ko tudd parce que xoolal, balaa moo ubbi live am, day saaga sénégalais yi ba doyal. Mais kooku xoolal, mooy waa ji wax naan samay wax jalu muus la. Tu as vu, moom li muy attaqué mag ñi rek laa ko xawee. Du ma ko tudd parce que attaqué mag ñi nga koy tudd dafa mel ni da nga koo jox légitimité quoi. Te moom xamul ni moom nee na doomu baayam yépp papaam moo leen tudd, waaye moom nee na moom bon sëñ Mourtada moo ko tuddal boppam.
Macha Allah.
Dem naa ba di ko bëgg a wax ni ko yow moomu di ŋàññi mag ñi, est-ce que say frère ak say sœur dañu leen a xam? Ma ne ko yow barki sëñ Mourtada moo la topp.
Ayca.
Xam nga muy kan? Mooy bon.
Non, garaawul, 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 continuel rek, ay continuel ci sujet bi rek, continuel ci sujet bi rek.
C'est-à-dire lui, tu sais que lui il avait dit que ni, j'ai même perdu le bout du fil là.
Moom waxoon na ni Sénégal liñ fi détourné ëpp na 8000 milliards.
Maa ngi ci 125 milliards.
Non, déedéet, nga déedéet, dama ni 125, ñu naan 1000 milliards. 1000 milliards yi dañu wax ni benn compte la. Benn compte la ñu wax de, parce que Ousmane dafa ni fekk nañ ci benn compte 8000 1000 milliards. Mais est-ce que benn nit rek moo jël alalu réew mi? Li ñu jël suñ ko totalisé grand 25 000 milliards, 25 000 milliards lanu leb. Ñaata lañ fi def ak ñaata lan rawale? Li ñu rawale soo ko totalisé, soo moytul Vito, ëpp na 8000 milliards. Alal ji yëpp ngi ci seen loxo yi, lépp nañ ko bàyyi ñoo ki bor. Sàcc alal gi dem. Suñ ko retracé GIABA, alal ji Ousmane xam, ils ont les, c'est-à-dire le CENTIF, GIABA, banque yëpp a leen di jox information. Te xaalis mënoo ko gàddu ci mallette dem ak moom aéroport. Xam nga foo koy mën a rawale? Ci banque. Léegi nag banque yi, heure boo dugalee 10 000 francs, 10 000 francs rek repéré nañ ko. Dañ koy topp pour xam. Léegi nag information yooyu mooy door a mat. Macky daanu na, verrou bi sauté na, information yaa ngi génn nag. Li ci des mooy jàppale ñii, coow li bañ a bari. Gars yi suñu xamee ni amuñu wéeruwaay dañuy fay, mais suñu bëggee xam naan dañuy mobiliser waa Fouta pour ñu dugg ci coow li, fay bee yéex quoi. Man fay bi laa bëggul mu yéex.
Mais loolu yëpp, père.
Waaye.
Mody, am na turu kenn ku ñëwaat, Tahirou Sarr. Tahirou turam day ñëw tout le temps. Mamour Diallo ak 94 milliards yi nga xamante ne Mamour Diallo.